Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yow mi amee nit ku réer wala alal ju réer mbaa ñu sàcc ko, nga bëgg Yàlla niital la ko ba mu feeñ, toppal waxtaan wi ba mu jeex tàkk. Mbokk yi, secret bi képp ku mu soxal nii ngay def. Dangay dem ci suuratu Ali Imran. Ali Imran mooy ñetteelu saar, muy troisième suuraat, ci aaye 9, muy verset 9, te mooy fi Yàllay wax naan: Rabbana innaka jaamicu nnaasi li yawmin laa rayba fiihi inna Allaha laa yuxliful miicaad. Ma waxaat ko: Rabbana innaka jaamicu nnaasi li yawmin laa rayba fiihi inna Allaha laa yuxliful miicaad. Mi ngi ci suuratu Ali Imran, di troisième suuraat, verset 9. Ñaata yoon nga koy jàng? Danga koy jàng 114 yoon. 114 yoon mooy 114 fois. 114 fois nga koy jàng. Waaye nag ci biir njàng mi am na sew-sew bu mat a leeral, muy 114 fois yi boo koy jàng, 10 yoon yu ne, 10 yoon yoo matal, muy après chaque 10 fois wala à la fin de chaque 10 fois, 10 yoon yoo matal rekk dangay wax baat yi, te mooy allahumma jmaa bayni wa bayna, daa di tudd nit ki nga réerle bëgg Yàlla niital la ko, wala alal ji nga réerle wala ñu sàcc ko nga bëgg Yàlla niital la ko ba mu feeñ. Allahumma jmaa bayni wa bayna, boo nee wa bayna rekk tuddal li nga bëgg Yàlla niital la ko wala ki nga bëgg Yàlla niital la ko. Kon boo xoolee li ma def bayna qawsayni, muy entre parenthèse bi, bu dee ci arab nga gis fulaanun awi shay'u daa'i minka, loolu doo ko tuddi, exemple la rek. Waaw, boo xoolee ci transcription bi wala ci version française bi, da ngay gis ma def prénom et nom de la personne disparue ou le bien volé. Ok, moo lay wan ne kon entre parenthèse bi daal li fi nekk moom kenn du ko liir, kenn du ko liir. Kon à la place de li ñu bind ci entre parenthèse bi, da ngay tudd rek li nga bëgg Yàlla niital la ko wala ki nga bëgg Yàlla niital la ko. Kon leer na. Kon daal rabbana innaka jaamiu nnaasi li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yuxlifu l miaad, moom ngay jàng 114 fois. Waaye ci biir 114 fois yi, ginnaaw 10 yoon yu ne, muy à la fin de chaque 10 fois, da ngay wax allahumma jmaa bayni wa bayna, daa di tudd ki nga bëgg Yàlla niital la ko wala li nga bëgg Yàlla niital la ko. Bu dee nit la, boo nee allahumma jmaa bayni wa bayna diw, tudd turu ki nga bëgg Yàlla niit ko mu feeñ. Bu dee alal la, allahumma jmaa bayni wa bayna, nga tudd alal ji. Bu dee oto la, nga tudd oto bi. Bu dee kayitu kër la, nga tudd kayitu kër gi. Bu dee fas la, bu dee xaalis la, ainsi de suite. Mbokk yi, allahumma jmaa bayni wa bayna, daa di tudd ki nga bëgg wala li nga bëgg Yàlla niital la ko. Saa yooyu jàngee aaye bi 10 yoon, muy 10 fois, da nga koy wax benn yoon rek, benn yoon rek nga koy wax ginnaaw 10 yoon yoo jàng aaya bi. Kon day mel ne ginnaaw aaya bi 114 fois nga koy jàng. Kon mën nañoo jàpp ne allahumma ajmaa bayni wa bayna Li ngay tudd dina ci ñëw 11 yoon, 11 yoon bu ma juumut. Kon mbokk yi, lii daal képp ku ko def ci kàttanu Yàlla, ki mu réerle bu dee nit la, bu ko ci fasee dina feeñ. Bu dee alal la, alal la réer, bu ko ci fasee Yàlla dina ko niital ba mu feeñ, incha Allah rabbi. Kon mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.